Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ci sunu ñeenteelu jotaay ci jotaay koor gi. Jotaayu tey bi ñu ngi ci fàttalante jikko bi ñuy wax al amaana. Al amaanatu mooy ak wóor akuk doy. Nit ku wóor, nit ku doy, koo xam ne ku ñu mën a doy loola ca lañu koy dénk wala lañu koy defloo. Jikko jooju di al amaana moo gën a ràññiku ci jikko yonent yi. Suñ boroom tabaraka wa taala màggal na mbiram lool, yëkkati na ab dayoom lool itam, digle na itam ñu di ko sàmm moom kóolute. Mu farataal jooxe ko, taxaw ci ay àqam. Borom bi nee na fal yu addi lazi tumina amaanata, na joxe ki nga xam ne dañ koo wóolu, dañ koo doyloo ci mbir, na taxawe, na joxe loolee ñu ko wóolu, loolee ñu ko doyloo. Borom bi dellu wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Suñ borom digal na leen ngeen di joxe kóolute yi leen wóoloo, ngeen di ko joxe ci ñeleen ca wóolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne addil amaanata ila mani tamanak wala taxun man xaanak. Na nga joxe kóolute ci ñi la wóolu doy loola ci mbir, bul wor ku la wor. Bu amee koo xam ne moom la nga ko wóoloo woon da caa wor, yow bu mu tax nga delloo ko war googu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam la ne joxe al amaana muy kóolute ak taxaw ca loolu ngëm Yàlla la, waaye sànk ko ak doyadal ko ak wor ko loolu ak naafiq la. Bokk na ci màndargay naafiq yi gën a fés wor. Wor mooy safaanu wóor. Bokk na ca màndarga wa iza tumina xaana, bu ñu ko wóoloo mu wor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la ne mooy li nit ñi njëkk a ñàkk ci seen diine mooy ak ñàkk a wóor. Kon kóolute googu ngëneel lu màgg la. Suñ boroom tabaraka wa taala joxe na misaal ci ak màggaayam ci ne diis na ci àdduna bi yépp. Moo tax kon jaaduwul ci ab jullit mu koy doyadal wala mu koy woyefal. Bu ko defee rek dafay daldi bokk ci tooñkat yi, dafay daldi bokk ci ñi réer. Borom bi nee na inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Nee na gaaraloon naa al amaana muy wóor googu ci asamaan yi ak suuf ak montagne yi, doj yi, waaye ñoom ñu gàntu, dogal ngànt ne ñoom mënuñu ko yenu, diis lu ko lool. Waaye nee na doomu aadama nag moom moo ko yenu. Doomu aadama nag bu ko matalul, bu boobaa day nekk tooñkat.
Waaye boppam lay tooñ, day nekk itam koo xam ne ku réer la. Al amaana muy wóor googu mooy melo wi gën a ràññiku ci melokaanu yonent yi. Moo tax yonent yi bu ñuy présenté seen bopp, di xamle seen bopp, ci amaana boobu lañ koy xam. Inni lakum rasulun amin, loolu la ñuy wax. Loolu Nuux alayhi salaam wax na ko, Huud alayhi salaam wax na ko, Saalix wax na ko alayhi salaam, Luut wax na ko alayhi salaam, Shuayb wax na ko alayhi salaam, Muusa alayhi salaam it wax na ko. Kenn ku ci nekk nee nga nit ñi inni lakum rasulun amin, man dey ndaw laa lu ñu yebal ci yéen, waaye nag ndaw lu wóor loo xam ne du leen làq dara lu leen Yàlla digal mu jottali leen ko, waaye du leen jottali it loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala jógewul ci moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam la ne wóor googu ci màndarga yi gëm Yàlla la bokk. Nee na woon ndax duma leen xibaar ki gëm dëgg mooy koo xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seeni alal ak seeni bakkan, wóolu nañ ko ci, wóolu nañ ko ci seeni alal ci ne moom du ko yàq, du ko luubal buñ ko ko dénkoon, waaye seeni bakkan itam du leen ca lor, du leen faat. Ngëm ak al amaana muy wóor googu duñu tàqalikoo. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne laa imaana liman laa amaanata la. Ku amul amaana muy wóor googu doyut, nekkul nit ku doy, kooku tegtal la ci ne kon ngëm Yàlla am wérut. Wala diina liman laa ahda la. Ku sàmmul kóllëre itam kooku amul diine ju mat. Amaana muy kóolute googu la ca jiitu mooy diggante jaam bi ak boroomam, ndax borom bi dénkoon na ko mu war koo gëm. Nee na woon alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna. Ba mu dajalee ru yépp ne woon leen ndax duma seen boroom, ñu ne axakay. Kon foofu jël nañu kóllëre war a gëm suñu borom tabaraka wa taala, wéetal ko. Moo tax muy wax yaa ayyuha llazina amanu laa taxuunu llaha wa rasul wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen wor seen digganteeg Yàlla, te mooy bañ koo wéetal, di ko bokkaale, di ko weddi. Bu leen war yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bañ koo topp ci sunnaam, di wuuteeg moom, di fent ay bidaa. Loolu ku ko def mooy war gi gën a rëy ci war yi. Waaye amaana itam dañ koy sàmm ci cër yi. Cër benn bu nekk borom bi tabaraka wa taala bu mu la jox daa am lu mu la ca digal, waaye daa am lu mu la ca tere. Bu dee bët yi nee na qul lil muminina yaquddu min absaarihim. Kon bët amaana la, war nga koo sàmm ba doo ca xool lu xaraam. Nit ki war naa sàmm itam boppam. Borom bi ne wa yaxfazu furujahum, dañuy sàmm seeni pëy, loolu itam amaana la. Làmmiñ yi itam amaana la, kóolutee ngi ci goo xam ne dañ ko war a sàmm. Borom bi nee na wa qulu linnaasi xusna, dee leen wax nit ñi wax ju rafet. Yaa ayuha allasina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, dee leen wax wax ju jub, mooy wax ju dëggu te maandu. Yooyu yépp kon luñ la dénk la ci làmmiñ, boo ko defut kon yaa ngi wor kóllëre rek làmmiñ. Waaye bokk na ci sàmm kóllëre itam kóolute googu ñu lay wóolu àqi nit ñi. Nit ñi la wóolu dénk la mbir, wala nga àbb leen ko, wala nga leb leen ko, lu mu ca mën a doon loola danga ko war a matale, delloo ko seeni borom ba mat sëkk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett a ngi yoo xam ne dees na ko jëmale ko ci baax, ci ku baax ak ci ku baaxut, muy al amaana wal ahd wa silatu rahim. Kóolute googu donte ki nga ko séqal sax du ko jub, waaye séq nga ak moom lum la wóoloo woon dénk la mbiram wala am loo ko yoral, loola bu boobaa bol ne ku baaxut la rek ba tax doog ko delloo. Bokk na ci amaana itam muy wóor googu sàmm deri nit ñi ci de bañ a yàq seeni der.
Ci di leen jëw wala di leen duural, di leen sosal wala di wuññi seeni awra. Yooyu yépp amaana la, ndax doomu aadama yi dañ leen wóolu ci seen bopp. Kon nag bu leen ca wor. Bokk na ci amaana itam yi ñu war a sàmm mooy àqi jotaay yi. Nga teew ci jotaay yee ñu fay waxtaane, mën naa am waa jotaay ba rek la yitteel, bul fa jóge di ko siiwalaat, ndax loola bu boobaa ñàkk a sàmm kóllëre la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su nit waxeek nit ba noppi geesu, maanaam di ragal bax ndax li muy wax am na kuy ñëwam déet, nee na xamal ne kon loolu mu wax ak yow amaana la. Loolu mu wax bëggul mu génn fenn, ndax mi ngi geesu ba xam ndax am na ku ko fekkee wala ku ko dégg, bëggul mu weesu la. Da ngay dégg nit waxanteeg yow ne la lii sama digganteeg yow rek la, loola kon amaana la. Waaye da ngay gis kooka moom it jàllale ko ci keneen ne ko sama digganteeg yow rek la. Noonu lay def ba daj ñëpp far. Kon jikko boobu di al amaana lu mat a sàmm la. Li koy dëgëral itam nag mooy jikko bi ñu doon waxtaane démb, mooy as sidq. Nit ku dëggu kooku moo mën a sàmm kóllëre, moo mën a sàmm al amaana, kóolute liñ ko wóoloo, ndax lu ca mën a xew rek da koy wax, du ca nëbbu dara, du ca làq dara. Bokk na ca sàmm amaana itam ku diisoog yow ci mbir di la ca laaj xalaat, loola la nga xam ca mbir ma la ca gën a jub, loola nga ko war a tegtal. Waaye soo ko tegtalee leneen loo xam ne bëgg ko sànk tax, wax ko loo xam ne bu ca jaaree mbir ma du baax wala lor la cay dajeel, loola kon bu boobaa ak wor lay doon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ashaara ala aqihi bi amrin ya'lamu anna rusda fi xayrihi faqad xaanahu. Nee na ku tegtal nit, tegtal sa mbokk mu la doon laaj, nga tegtal ko mbir te ma nga ko tegtal, xam nga ne la gën a jub du lii nga ko wax, am na leneen lu gën, waaye nga nëbb ko ko. Nee na kooku kon bu boobaa war nga ko. Kon jikko ci jàkkaarloo ak al amaana, te muy jikko joo xam ne ci jikko yu ñaaw yi la bokk, mooy alxiyaana. Borom bi nee na inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla du jubal pexem ñi nga xam ne ay workat lañu. Kon nag jikko boobu nañ ko bàyyi xel bu baax, bokk na ci melokaani ngëm Yàlla. Borom bi nee na wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raaun, muy tudd melokaani ñi gëm Yàlla ci qad aflaha al muminuun, nga xam ne ñoo ñaay texe. Wax na ca ne ñiy sàmm seen kóolute, seenu wóor liñ leen doyloo wóoru leen ci, ñooña bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy texe. Kon nag loolu mooy bindu tey bi. Boo ko seetee moom itam koor da koy jàngale, ndax koor ki wóor doy nit ñëpp jàpp ne dafa woor, fekk na loolaa am, nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci koor gi. Kon kooka koor jàngal na ko sàmm al amaana. Soo dee wóor dëgg-dëgg, naxoo nit ñi, parce que ñàkk amaana mooy naxe, wan nit ñi wala wax leen loo xam ne bokkul ak la am. Amaa ki sàmm kooram ba mat sëkk, loolu la ko nit ñi jàppe ko woor, fekk na noona la. Kon ko kooka bu boobaa sàmm na amaana boobu. Kon koor bokk na ci li muy jàngale. Moo tax gisee koor, borom bi ba mu ne la'allakum tattaqun, mbooleem jikko yu baax yépp koor daf koy jàngale. Ba tax ne ku ko matal rafetal ko rek, boo ci génnee da ngay mën a am at taqwa. Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni kóolute, sàmm seeni kóllëre. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.